Barakat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lii may wax, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko wax. Nee na képp koo xam ni bëgg nga say mbir faju àdduna ak alaaxira, boo xëyee suba dee ko wax 28 yoon, nga bind ko ren ba déwén, chaque jour nga koy wax 28 yoon, nga xool leneen Serigne Touba di defal. Moo tax waykat ba dafa wax ni bu may lekk wala may naan, Ahmadou Bamba laa di woo, mu far wutal ma bismillahi ci barke Borom Touba. Moo tax buñ koy wax, jërul kenn du ko saboté, jërul kenn du ko suufeel. Buñ koy wax day ko def ak jaamu Yàlla ci yow, ndax dalaa jëriñ, dalay jëriñ àdduna, dalay jëriñ àllaaxira. Moo tax boo waxee ñetti yoon rek, def ko iman, def ko islam, def ko ihsaan, sa àdduna jag, sa àllaaxira jag. Boo bëggee seen mbir yàqu nag, buñ koy wax nga boole ci leneen mbaa ay ree, xoolal sa bopp ren ba déwén lay def ci yow.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim
Al imaamu akbar Sëñ Abdou Khadre Mbacke moo wax ni, al imaamu akbar Sëñ Abdou Khadre Mbacke moo wax ni nit dina julli julli juróom, mu dem ba juróom-ñaareelu asamaan, Yàlla xool julli gi dara lépp yàqu bu sànni wax.
Ndeysaan.
Te ñi jàng taarix yëpp xam ne ni dina julli ba pare, fi nga jullee la ñuy lem julli gi dóor la ko. Waaye ne boo nee jërëjëf Sëriñ Tuubaa, malaaka suñu koo téye. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, malaaka suñu koo téye.
War na.
Moo tax buñ koy wax, boo mënee wax waxal, def ko jaamu Yàlla, boo ci mënta wax maanul. Bari na nit ñi yàqu ci yi jotaay yi dañuy yàqu, ndax ñun ñii ay doomu aadama la, waaye am na ñeneen ñoo xamee ni ay mbindeef lañu dañuy fekk ci bis yi. Kon ñu séenal suñu yéene ci jëmm ju baax ji.
Mbaye, maa ngi jégalu ci kàddu gi ma wax ci li nga wax si jërëjëf Serigne Touba. Sama doom daf ko wax. Mu ni bu dee rey Yàlla na ma rey. Benn mère mu ne ah xale bi lii moom lu mu ko jaral lii moom mooy lan, mu ne ko da nga ko xamul. Mère bi dafa tëdd ba bët set, li ma lay wax nii amul Yàlla bu ma wujj. Mu ni dafa am lu ko tiital. Mais bu mu tiitee ci gént bi ci guddi gi dafa jóg ne jërëjëf Serigne Touba. Ma ne ko loolu nga wax, mu ne ma ne ko lu muy defee kon tey dina la ko def.
Ndeysaan.
Parce que xale bi ne Yàlla na ma rey, da nga ne lu tax xale bi wax li mu wax, ma ne ko tey yow yaa ko wax. Te tiit moo tax nga wax ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko kon lu muy defee tey dina la ko def.
Jërëjëf. Wax day am seede, wax day am seede. Xale bi Yàlla na dund, Yàlla na barkeel.
Amiin barke.
Barke Seydina Ousmane Mbacké Noreyni.
Amiin baay.
Dañuy feeñal suñu yéene ndax mënuñu yor kàddu ku baax kii, waaye ak mbaaxam ak teraangam. Xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ci fii nii: antal karimu allazi xat tuttali karaman dunya wa uxra maa tafsiri Yàlla. Ku amul teraanga mënoo koo joxe, te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mooy borom teraanga. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni mooy borom teraanga. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni mii loo am di koy nga Serigne Touba mu ñu bëggee ko yow. Xam ngeen ne quartier bii pas-pas moo tax sëriñ bi ñëw, moo tax yéen jëriñ ñi sëriñ bi neen mi ngi leen di sant bu wér bu baax. Sant nag jëriñ sëriñ bii ci yéen laxasaay lay doon ci yéen, ndax mooy li leen di jariñ. Nee na sant la yéen ñëpp ginnaaw bi mu sante seen jàmbaar bi. Nee na taxawaay bi rafet na lool, dimanche ba léegi kenn noppalagul, te dara wul la ko nag lu cofeel ci moom. Waaye nee na loo leen ko cofeel ci yéen jaar ci moom, jàpp leen nu ko raw leen jàppe, ndax boo àndee yéen ba ñëpp tëdd nelaw ba kenn ku nekk xëcc sa mbàjj moom mu yor kuusam saytu ñëpp zahir ak batin, moom noonu la nekk. Xëy na nag nee na ginnaaw bi ñu ziyaaree sangam ba nga xam ne da ko tàyyi, da ko ziyaar, di ko sant, di ko ñaanal, mi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, moom mi nga xam ni boo nee Bamba fépp ñëpp xam moom, boo nee jërëjëf Serigne Touba ñëpp xam ni moom la, boo nee Allahu waahidun ñëpp xam ni moom la, boo nee Noreyni sax mu wuyu, boo nee taaliba borom daaru mu wuyu, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, boo nee jërëjëf Serigne Touba mu wuyu. Sëriñ xalifa bi Yàlla fi yàgg te wér. Moo ne ko ñun doon loo suñu tër di la yëg ñëkk laa bañ a yëg, dañu ko sëñu ñun Ndax seen bi boo ko daggee lii deret ji topp, jërëjëf jërëjëf Sëriñ Tuubaa moo gi topp. Waaw, koo yëg da laa neex. Kon moom lay ziyaare, ndax loolu la ko ziyaare rek mu delloo ko jëm bu baax jooju. Nee na mi ngi leen di ziyaar bu baax ci taxawaay bi, ci pas-pas bi. Nee di ziyaar soxna yu baax yi ak taxawaay bu rafet bi. Foo xale yi nekk rek buñ gëstu gis seen yaay. Yéen lam leen waxoon démb loolu lay fekk li ko tey. Sëriñ Tuubaa daan ku ñu ci moom ni ko Mbàkke jébbal naa la sama bopp adduna ak àllaaxira. Sëriñ Tuubaa ni ko dégg nañ ko, waaye boo ko jëfee mu jàpp ñu jàpp ko. Kon jébbal naa la sama bopp adduna ak àllaaxira, yow desetoo dara. Te am murit day joxe boppam, am murit day joxe léppam, am murit day joxe ñéppam, ndax mooy tax nga jëriñ, moo tax nga jëriñ. Sëriñ Tuubaa nag dani jaawatu naas, jël naa nit ñi ñëpp, wa maa fi aydi naas, ak li nekk seen biir te kenn gisu ko. Foo jëm ne ilaa rabbi naas, jëm ci borom nit ñi. Falamaa wasoon ilaa rabbi naas, ba ma àggee ci borom nit ña, ahtaani nafsu naas, jox na ma ñeneen nit ñi, wa kafaani duru naas, te dàq na ma ne loolu nit ñi. Moo tax Sëriñ Tuubaa fu mu nekk mu neex la mu bañ la, jëmm yii fu ñu ne mu neex la mu naqari la, njariñ li ñoo fi nekk. Xoolal xale yu tuuti yi ñoo xam ne amaguñu sax bàkkaar, teel a naf naf ci alquraanu karim, teel a naf naf ci xasida, teel a naf ci jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon jëmm ji lan lañ ko war a fay? Lu ñu koy fayee moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, lu ñuy fayee jëm ji Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, Koo xam ni du nelaw ndax suñuy jëmm, suñuy soxla moo ci man, suñuy gàcce moo ci man.
kenn xamu ko.
Koo xam ni ma nga Daaru Moxti, yow nga nekk Ndar di faju, saa bu ko wuyu mu wuyu, xeebul kenn bisam, léppam day Yàlla ak yonent bi, léppam day alquranul karim, léppam day Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon nañu góorgóorlu. Nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi tatagal ñëpp. Te Ndar gii lii jëriñ wax, sëriñ bi nee na Ndar gii booy ngeen bàyyi xel jëriñ te mu bàyyi xel taalibe yi. Neen taalibe bu nekk sëriñ bi nee na xamal ne mi ci sa kanam, bu ragal dara ndax mi sa kanam. Nee na boo nekkee sa kanam bare, sëriñ bi nee na du la bàyyi ne mi sa ginnaaw di la saytu. Te nee na bu nekkee sa ginnaaw mi ngi sa ndijoor, te bi nekk sa ndijoor nee na mi ngi sa càmmoñ, te ne moo la tiim kaw te moo lay tiim suuf, te ku suuf ci biir bàmmeel. Xanaa nag liggéey bi nag wax dëgg Yàlla lu nu gàtt gàtt aliwoon ndax la ñu nekk. Te Ndar gi Cheikh Ahmadou Bamba fi la nekkoon ci ay coono. Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne numéro du numéro 4, numéro 4 nekkul ci liste bi, waaye bu du woon ak numéro 4 am boobu mu daw ñëw, billahi ñëpp dem niiraani, billahi ñëpp doon yéefar. Waaye dëgg lépp bi muy jógee fii, jógee Ndar gii di dem, tubaab bi di ko teeroo lu tiis lu dow yaram ci liggéey bi. Sëriñ Tuubaa daan ni yéen ngi di ma yóbbu xusuuli xallat wal ahlu ani tafarraqat li madxi lazi, yéen ngi di ma yóbbu kër yi ràpp nañu, wéet naa, lu leen warul ko lu dul Muhammadu Rasulullah may liggéey. Gaa yi ni ko yóbbu nan dem Dakar. Sëriñ Tuubaa fanaane ak yendoo ak koor, romb Cees, ñëw ba jub néeg bi, ñu ne ko fii neex naa noppaloo. Kon nga laa wor, ñu ko fii neex naa noppaloo. Sëriñ bi nee na bi muy teg tànkam bu dugg ci néeg bi dañu bif kaala gi, waaye di njëkkante néeg bi ak jëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te loolu moo ñu may suñu jàmm yi tey, te loolu moo tax tey ñi leer, moo tax ñi teral suñu sëñ sang yu baax yi, ndax loolu ëpp naa nit bi tànn. Ndax Sëriñ Tuubaa fu ne jaar na fa, 285 natt lañ ko teg. Te Sëriñ Tuubaa nee na bu saa bu xalaatee guddi Ndakaaru, saa bu ko xalaatee kon la fa lan moo fa nekk ci tàngaay, ci métit ak i coon ak i courant. Moo tax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nañ ko bàyyi xel.
Kenn du moom.
Damaa bëgg ñuy bàyyi xel ay mbiram.
Dana sol tenue nga naan kii muy sol tenue du tenue kese de. Bu ñëpp bu suuf seddee ñëpp yor seeni kurus ak foo mën a ne ak loo mën a def, bu dee borom baatin nga di nga xam ne kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké
Du façon yi ñu def jëmm yi kenn ñemewu ko, waxuma sax moom maam Thierno Sall kenn ñemewu ko ci alxuraan ji sell bi.
Dëgg la.
Sëñ Ahmad moom xalaatuñ keneen, Sëñ Abdou Khoudoss ak ñi laqatu te di Cheikh Ahmadou Kara pire ñooñu si ko nga nekkuñu fii. Na nga xool jëmm ji, booy xool ci moom naqar day toxu ci yow, ba neexee ñëw ci yow, ndax neex naa xoole te neex naa tiitaroo. Waaye nag képp ku bëgg mu jàpp la ak nii bëggee mu jàpp la, mooy na nga sóobu ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di sell saa su ne. Sëñ bi daa bëgg nit kuy sell, ndax bala ngaa rafet da ngaa war a sell. Gis nga bax yii, sëñ bi nee na Daaru Muxti na boole kaala bu ñuul. Foo leen romb jërul takk, jërul def set, jërul def dara, seeni jëf dan naan taal seen Usmaan yaa nga ne. Te nee nañ góor ñëpp na ngeen ko wàcc. Dina sant na Ndar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, nee na kaala gu weex gi dañ ko bàyyi jigéen ñi, kaala gu ñuul gi dañ ko jox góor yàlla yi. Kon noonu ni ñëwaat, ndax fii ñuy wax suñu baay bu baax bi tudd Seydina Ousmane Mbacké, Seydina Ousmane sëñ bi dañoo ànd ci benn kër muy dox mbokk biñ jàll, fi mu toog lay faj. Sunu baay bi nii fii nga toog di faj, fii la daan Seydina Ousmane daan toogee, daan faj jaan, daan faj aajoy jaam ñi. Sunu Seydina Ousmane a ngi nii.
Dëgg la.
Muhammadu Rasulullah.
Kon Seydina Ousmane Mbacké Noreyni bu ñëwee na maam daan def ca kër ga mu ko fay def. Koo xamee nee na bi mu déggee turam daa tuddoon feebar ba loxo yi mënut a jóg, daa malaise woon, mais nee daa dégg Seydina Ousmane rek jóg. Bi Seydina Ousmane Mbacké Noreyni defee ñaan gi ba pare, bi mu ko joxee soxna si moo laal loxoom, moo diw yaramam.
Dëgg la.
Bu ko kenn xeeb. Tànt bii ku ci muus bala ngaa génn tàllal la sa loxo fas say soxla ren ba déwén bala ñëwaat dadaay bi ngeen xool li xew.
Dëgg la.
Ñëw fe neen de, jàmbaar jàng ca sow di fa jaam ñi, waaye jàmbaar jàng ci penku di fa jaam ñi. Tudde ko Seydina Ousmane, mu di ko sëkk, baax lool, yaatu lool, tiim ñëpp, tiim ñëpp, yaru lool, tabe lool nag, ànd ak dal. Bi ñëwee fii ñëpp ñu di rëf rëf yi dañuy tekk. Tekkaaram gii nag du tax ñu yeb ko, ndax ñëpp la jox cër.
Ne war na te wax ca biir.
Dem leen Daaru Muxti nga xool, nga laajtee borom baax Mbàkke mooy kan. Demal Touba nga ne sëñ Mountakha kuy borom baax. Jëmm ma mel nii, kon ñun nan lañu war a mel? Kon Mbàkke yàlla nga fi yàgg ci wér. Mbàkke yàlla nga fi yàgg ci wér. Sag yàgg mooy sunu ndam, sag wér mooy sunu ndam. Ñu de kees lañ dëkk. Lii la mel di wax di seede ci moom, ñun mën nañoo seede ci fa nu dëkk ñun. Te li ñuy seede tamit moom moo baax, moo ko def ci ñun. Daan nañ jàng alxuraan nag kon ni ko xale yi defee rek, ñu koy defee noonu, di jàng xasida di ko mokkal kon ni ko xale yi mokkale. Waaye bu nga xam ne neexaayu alxuraan ba def ko suñu dënn ba fu ñu taxaw ñu ni kii kan la, jëmm ju baax ji la. Te fu ñu jaar ba jàll nga naw ñu, te bëgg ñoo mel ni yow, te bëgg ngaa mel ni ñun, jëmm ji tax. Kon nag bu ñu amee kii ba leen ko jàpp dañ koy jàpp. Sëriñ Tuubaa ne dafa wax ci tarjumaan ci waxtu faaraxtu iblisa wa jami al mafasidi la wax, dama tàqale ko iblis ak mboolem ñaawteef yi. Kon bokkuñu ñun, waaye laazamtu rasulallahi wa jami al masalih, dama taqo yi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem gaa yu baax, gaa yu baax yaa ngi nii. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax waa Ndar ak jëwriñ ñi, yéen ñëpp yàlla ngeen gudd fan ci barke Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, yàlla ngeen wér ci barke Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Foo leen bëgg a àgg ci liggéey Seydina Ousmane Mbacké Noreyni bii, bu leen ci kenn ëppale. Ndaw ñi, sëriñ bi nee na képp koo xamee ne yaa ngi jàng, muy góor muy jigéen, mais dafa bëgg nga doon jàmbar te école ba nga nekk.
Waaw.
Ndax da ngeen a nee na da ngeen a war a doon ëllëg ñu ni seetaan, ñu leen di roy.
Dëgg la.
Ndax taalib bi foofu la la bëgg a gisee. Kon xale yi yéen a ngi noonu, xale yi góor yi Saa bu sëñ bi toogee ngeen jàng kun kaatiban li durri wal bu'sa tanal xasdan wa taalul jiile yaa mutaallim. Loolu ngeen jàng. La ca topp mooy laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna naasa annaka munaabu. Loolu la leen ko fiil ndax seen jàmbar ji, seen jàmbar ji mi jëriñ bii.
Jëriñ Masata.
Di mas. Ku mën alxuraanu karim.
Dëgg la.
Ku dégg li muy jàng nga xam ne ku mën alxuraan la. Ku dégg li muy jàng nga xam ne ku bëgg xasida yi la. Ku bëgg ni melokaan nga xam ne ku bëgg tuut tànk yi la.
Dëgg la.
Ku gis ni muy doxee xam ne boolewul kenn jëriñ Lamin mii.
Dëgg la.
Kon nag yàlla na sëriñ bi taxaw. Lii nga def nangu ciy wét, man mii ci laa wét ba xëy wétli ko ci. Jëmu ci.
Ndax yëpp moom.
Waaw, kon nag.
Bi ma ànd ak moom, bi ma ànd ak moom ji, maa ngi jég ndax ma ànd ak moom. Xam nga, xam nga suñu ndër gii rek. Am na ñoo xam ne baaxuñu.
Dëgg la.
Muy ñëw naan waaye moom Baye Fall, Baye Fall nga bàyyi ma ànd ak Baye Fall nag, ma leen Baye Fall moo àndal. Xam naa ndax moom xam naa, yàlla xam na. Su bonee man xam naa, su baaxee man xam naa, mooy li mu ñëw. Waaye rëccuwuma, rëccuwuma. Gisuma, du ma gis place bu bon, du ma gis place boo xam ne baaxul. Te dégg na ndigalam, bëgg na alxuraan, bëgg na sëñ Tuuba.
Alhamdulilah.
Yàlla jàppale, jàppale moom.
Jërëjëf. Li ngay wax nii dama la ci dolli tey bi ñu ñëwaat fii ci ngoon gi, man ak Mouhamadou Lamine mii ak moom mii. Mouhamadou Lamine moom dee ni ma kii ay mbiram dara commencé gul. Naan yem ci li mu yem bu du Mouhamadou Lamine mii rek, Seydina Ousmane Mbacké kii kenn du ànd ak moom di topp. Kii kenn du ànd ak moom ñu lay ñee ci lenn baa ñu la ko xoolee. Ku leen wax lu ñaaw jël leen, ku leen jëfal lu ñaaw jël leen, def ko addi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nee na booy dox ci mbedd ñi jël xeer sànni la, boo defee nii muy deret, nee ko jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Te waxoon naa leen démb fan nekkoon, ku ci am feebar bu fekkee gëm nga Cheikh Ahmadou Bamba sama ne sa xol, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nee na boo amee feebar yaa xam fan la nekk ci sa yaram, yaa ko xam. Nee na bala ngay seeti médecin, boo mënee benn xasida jàng ko ñaan Serigne Touba ni ko fii day metti. Boo ko mënul nag, nee na jëlal sa loxo nga teg fii metti, nga ne yaa Cheikh Ahmadou Bamba sama fii day metti.
Dëgg la waaye.
Nga xool li la Serigne Touba defal. Loolu nag ak ngëm-ngëm moo koy def. Waaye suñu jëmm ju baax ji, suñu yaakaar ji, suñu teraangay àdduna ak alaaxira ji, koo xam ne li muy saf barke Cheikh Ahmadou Bamba fii ngay toog bala ngaa jóg di nga tàllal loxo ñaan ko. Kon Mbàkke yàlla nga fi yàgg ci wér. Kon jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Kuñ ëppale ci kaw ma dégg ñu def ko ñetti yoon, def ko ak jaamu yàlla. Yàlla la Serigne Touba yëkkati ba ñëpp xam ne yëkkati na la. Ak koñ bi yàlla na fi Serigne Touba def jàmm ak salaam. Ndax nee nañu xas gu ñuy jàng ci génn kër nga xëy suba koñ bépp am jàmm. Nee nañu bu leen ko def leneen de, kër gi ngeen def nag muy jàng xas moo joxe jàmm jooju, moo joxe jàmm jooju. Kon nag sant nañ bu baax a baax, ñu wax ko ñetti yoon def ko hadiya. Jërëjëf Serigne Touba.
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 Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Kenn du Cheikh Ahmadou.